Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maam, maa ngi lay fay.
Donc retrouvailles Bercy, Salam nan la ko dundee tey?
Mais macha Allah, succès.
Baye Cheikh, Baye Cheikh, Baye Cheikh.
Ça c'est mon sang. Mais démb, ni nga introduire, bis boo ko defee tey dinaa daanu sa kaw.
Mais boo gisee nen ni na ngi maam Fama IGFM, kii taalibe Serigne Saliou la. Kii boo ko buggee nax rek, jaarale ko ci borom ngott ak lagan, borom jën ak njurul, borom umul xuraa, maami ndongo yi. Ñëw na Bercy yëpp.
Wallaay, tous les
Le seul artiste bu ñëw Bercy yëpp, macha Allah. Ouais, mais kontaan rek ah, c'est-à-dire lu fi waaye wax répétition la, loo wax ci Youssou Ndour répétition la, loo wax ci Bercy répétition la. Donc lu des, Youssou deselatuñu dara. Lu des moom moo ni woon lu des wax ma, mais moom la ñu war a laaj Youssou lu des.
Oh.
Retrouvailles bi noo ko dundee?
Mais satisfaction. Et man li ma jaaxal, Youssou Ndour toujours dafay gën a rajeunir baat bi, macha Allah, mel ni xale bu am 18 ans di way. Octave yi, justesse de voix, c'est extraordinaire. Yéen xamu leen li may wax, mais ñun ñu bokkal liggéey xam na lan la. Mine de rien, on a fait 25 ans de carrière, c'est pas n'importe quoi. Organisation bi nice, xoolal salle bi ni mu feesee, kenn amul foo taxaw, ñëpp a ngi kontaan di yuuxu. Ku mel ni Youssou Ndour dañ ko war a, dafa jot ñu jox ko gëddam.
Ku dugg fi sax ay frisson ngay am.
Ah.
Ku dugg fi ay frisson ngay am.
Mais c'est sûr, dafa yegg sur scène bi may li may mën a jooy, dama ne tey du ma jooy, mais bi muy ñëw tey ma ko. Bon, kii xam nga fan la ma toppee.
Turquie, Turquie. Moi, je suis un fan de Youssou N'Dour. Je suis l'ami de Biran. Je suis d'origine turque et c'est formidable. Ouais, c'est la première fois et c'est magnifique l'ambiance. C'est la terre de la Teranga. Ouais, magnifique, magnifique.
Fii de laa ko xamee, xaw ma ko sax, am na fulla de. Sama xarit a ngi kii, kenn du moom.
Mais lii dafa garaaw. Lii kenn mësu koo gis. Lii kenn mësu koo gis. Mbooloo mu mel nii. Ah, 50 Cent na fi démb de. Gars yi dégg nga lu ñu wax. Yaa ngi dégg tubaab yi nee nañ at bi jamais vu lu mel nii. 50 Cent na fi, Nicki Minaj na fi, Rihanna na fi, Beyoncé na fi. Youssou Ndour moo ko feesal ni del. C'est le meilleur. Bàyyi Birane Ndour, kenn du moom. Ku ñu koy tëkkaleel ñu ngi lay nax. Monument de la Renaissance bee nekk Sénégal, nañ ko dindi def ko monument di Youssou Ndour, parce que ñun xamuñu Renaissance. Ku Renaissance? Ñun xamuñu Renaissance, Youssou Ndour lañ xam. Moom moo ñu defal li mu ñu defal bii Sénégal, moo ñu siggil. Tubaab yi respecté nañ ñu de. Li mu def indi àdduna bi yëpp, Sénégal gépp mu jël leen indi leen fii. Hôtel, per diem bi, avion, lekk, naan. Salaam mi xam na li may wax.
Ñëw nuyu suñu.
Birane yow.
Ñëw nuyu suñu.
Bàyyi Birane boobu kenn du moom. Yàlla na Yàlla guddal fanam, barke sëñ Bamba.
Waaw, xale bi xew, xale bi xew.
Ndeysaan, ndeysaan, sister.
Mais kontaan nañu tey taseeg yow fii si France, Bercy. Nuyoo wala ak internet yi lay seetaan.
En tout cas dañ leen di nuyu, di kontaan bu baax a baax, di leen dalal jàmm suñu biir kër. Xam nga man Bercy bi ren daa ala daw ma ci man, ndax Yàlla dafa dogal man maay caatu kër gi. Kon caatu kër gi bu ñëwee Bercy nekkaat caatu Bercy, dara waru ko lu dul ruube, tooñ, yëngal gësam, nu mu mel baax na.
D'accord, donc tey ban impression nga am bi nga duggee ci salle bi en tant que jeune, Youssou jox leen seen chance, lépp lu muy def mu woo leen ngeen fekkee ko?
C'est un rêve d'enfant. Man depuis ma nekk xale ba léegi, Youssou Ndour moo mës a nekk sama woykat, moom laa mës a bëgg. Képp koo xamante ni Youssou Ndour sa woykat, amoo benn rêve bu dul assister Bercy. Yàlla bu ma dimbalee ma teewee ko, moom mu jàpp si, sama patron Ndiaga Aba, ñëpp jàpp si ba teew ma teew fii. Mënu ma def lu dul sant leen, gërëm leen, di leen ñaanal ne leen bii Yàlla bu mu doon suñu Bercy bu mujj, Yàlla nañ ko fekkee ay ati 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 at, dem ba suñuy sët di ñëw Bercy.
D'accord, donc tey jii lan nga pareel fas yi?
Ah mais yëngal rek ah, comme man moom ni ñu ma xamee moom, siif rek yëngal seenu grand bi moom boo ci yéegee loo def day neex, loolu Yàlla ak ko jagleel.
Jox leen avant goût.
Waaw, avant goût bi mu ngi ñëw. Tey dinañ def baara mbay bu seef dell, def raw taj, def raas yuusa, fecc yu yàgg yëpp la ñuy génne tey.
Dara du sedd.
Ah.
Dara du sedd tey.
Barke Yàlla, tey bu naree sedd rek ñu bàyyi ko, bu naree sedd ñu xot suñu visa toog fii.
Kon daal retrouvailles yi neex na, retour bi tamit ñëpp ñu ngi ko doon xaar. Kon tey fii du yomb daal.
Waaw, surtout loolu, surtout loolu, ah, retrouvaille bi, sénégalais yi ñi nekk ci diaspora bi, ñi nga xamante ni dañoo Afrique daal ñoo fi daje tey. Mun naa ne le monde entier ñoo fi daje tey, parce que gis nañ da ngay ñëw fii, da nga fi gis xeet bu nekk: tubaab, nit ku ñuul, nit ku weex, nit ku jaune, nit ku marron, nit ku mauve. Gis naa fi tey nit ku violet, nga xam ni kon fii fees na tey. Nit ku violet, nit ku multicolore, ah, fii fees na. Jaajëf, kontaan naa.
Tey ñun ñëw fii Sista Naan, kontaan nañ ñaatam.
Maa la gën a kontaan, ma chérie Fama, di rafetlu sa liggéey, parce que bi nga ñëwee ba léegi tooguloo. Féliciter également équipe bi nga àndal. C'est vrai que c'est nous dans nous, mais soo gisee sa morom def liggéey bu rafet di daw si suba ba léegi, da nga koy rafetlu. Donc maa ngi lay féliciter.
Donc bokk ci kër gi, ñëw Bercy, taamu Paris.
Waaw.
Noo gisee tey spectacle bi muy lu doy waar?
Xam nga li ma leen wax léegi rek mooy Bercy, man li nga xamante ni moo ma ci neex mooy originalité bi, parce que tous les jours Youssou Ndour buy ñëw day indi lu bees. Je me rappelle en 2008 bi may doog a ñëw Bercy, je venais juste d'arriver au groupe Futurs Médias. Bi muy ñëw, man maa yore woon micro bi en direct à la rajo, boobu amaguñu télé, di yuuxu naan ma ngay naaw, ma ngay naaw, mu nekk ci kaw def lu weex, nit ñi di ko seen. Donc tu vois, tey beneen yoon aussi mu ñëw indil ñu leneen. Tey mu ñëw génn fi mu génn, tu vois, ñun ñi doon animé dañu doon yuuxu, caméraman yi di yuuxu. Donc je pense bien que tey originalité bi loolu la. Leneen li nga xamante ni moo si topp mooy c'est un rendez-vous boo xamante ni tous les Africains sont dedans. Tey jii gis nga ko tout au début mu magnifié, fàttaliku ñi nga xamante ni nekkoon nañu fi, muy woykat di animateur, Yàlla def tey ñu jóge fi, ñu rendre leen hommage. Comme tey Youssou Ndour nekkalu fi Sénégal rek, daf fi nekk pour Afrique, daf fi nekk tey fu fan sam nekk rek mu fekk la fa, ba pare di tiitaroo réewam. Man li tax ma bëgg ko mooy dafa bëgg fi mu bokk. Mooy tey nit nga nekk un Sénégalais, li nga am, li nga ñàkk, li nga liggéey, li ngay liggéeyloo, lépp sa biir dëkk. Youssou Ndour liggéeyul, amul fenn entreprise ci àdduna bi fu dul Sénégal. Donc kooku tey dafa fier ci dëkkam, te man dama bëgg ko fier ci dëkkam. Donc maam Fama, tey Bercy su ma ko gisee, gis ko année yu passé, dama naan yokkute bi tey mooy originalité bi. Ba pare xale yi nu ñu bëggee Youssou Ndour, ni ñu ko gën a bëggee. Man loolu tey moom lay gën a wax, parce que nit jóge na fu ne. Gis naa ay bus yu jógee Bruxelles, hôtel yi fees na, nit ñi amuñu fu ñu tëdd. Europe a ngi pare ngi mel ni lu kenn mënul comprendre, foo dox taseeg sa morom. Donc tey mu mel ni am na lu mu jox, amour bi muy jox tey nit ñi, nit ñaa ngi ko koy delloo. C'est moi qui te remercie, ma chérie, merci beaucoup.
Baax di la wax nga nuyoo internet yi lay seetaan.
Waaye yaay booy, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di la jaajëfal, di jaajëfal ñëpp ñuy seetaan, di am mbégte ak contentement teew si Bercy bi tey. Pour la première fois ñu teew si Bercy, mu sedd suñu xol torop bu baax a baax. Contentement bu wér a wér a wér a wér, damaa kontaan ba mënu maa wax. Maanaam dañuy gën a yokk jom, parce que tey jii nii ku nekk si milieu showbiz, nekk di dund musique, ñaan nga Yàlla mel ni Youssou Ndour, wala sax nga ñaan Yàlla raw ko, incha Allah. Et que man Yàlla moo dogal moom mu nekk sama idole, ma yaa ko topp depuis ma gën a nekk xale ba tey jii nii. Yàlla dogal nag ma ñëw Bercy pour la première fois, yéeg ci kaw seenam taxaw way. Mosuma gis na ful bu mel nii, mosuma ci yéeg. Ma ci yéegee, bien vrai que am naa trac, mais bon, maanaam ak sunu courage ak sunu jom, maanaam ak équipe Pressar bi ñu aidé yëpp, maanaam am lu nga xamante ne def nañ ko ci ñun, ñu yokk jom, yéeg, maanaam def lu ñu war a def, macha Allah, mu jaar yoon, ñu wàcc. Et que dañuy sant Yàlla, et que aussi di ñaanal sunu papa Youssou mu yàgg fi, parce que maanaam néew na, maanaam fi jamono ji toll nii nga mën a paasal nit plus de 300 personnes, nga paasal leen ñu ñëw seetaan si Bercy, nga jëlal leen réservation hôtel, jox leen dund, jox leen lépp, gérer leen lépp, maanaam lépp nga gérer leen ko, maanaam yomb si jamono juñ toll nii. Kon kooku mu defal la loolu, jar na nga di ko ñaanal. Képp kuy sénégalais da nga ko war a ñaanal. Kon nañ koy ñaanal bu baax a baax, incha Allah mu yàgg fi. Jërëjëf.
Maam, maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu sénégalais yëpp, ah, di nuyu àdduna, ah, à travers GFM, nga xam ne àdduna yëpp a koy suivre. Donc maa ngi profité di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre.
Retrouvailles yi noo ko dundee?
Mais neex vraiment, retrouvaille la boo xamante ne ñëpp dañuy béggee, dañuy kontaan. Da ngay gis ay bokk yoo xamante ne da nga leen gëj a gis. Xam nga, vraiment mbégte la. Bercy retrouvaille la, événement la. Tey dama fier tey ñëw fii, nekk africain, ñëw jàkkaarloog sama papa ji di ko suivre. Adduna yëpp nag ñëw di ko seetaan. Tey du nit ñu ñuul ñi rek ñoo fi ñëw, mais boo gisee salle bi, nit ñu weex ñi ñëpp a fi dajaloo.
Communauté africaine ñëpp ngay gis, donc loolu fierté la.
Tey ban spectacle war a may sa fans yi?
Waaw, xam nga rek dañoo bëgg rek dem rek jóox rek. Waaw, am nu ñu def rek. Waaw, bu ko defee comme xam nga ne fii moom fans yi ñëpp a ngi fi, donc def bu sew rek. Waaw, jërëjëf Mame Fatou.
Lan la?
Waa, gis nga.
Loo sañse?
Ah.
Loo sañse?
Mais grand boubou bu ndaw, ah, petit grand boubou rek. Ah, comme bés bi dafa rëy, sumeekook soloog sumeekook solo munu cee ñàkk. Ma dem ca Cinco Prestige ne Soda xoolal loo dagg rek mu dagg lii.
Mais tey noo gisee fii spectacle bi?
Comme ni fi daan am rek, je pense loolu moo fi amaat. Et Youssou ci kaw seen beneen Youssou Ndour la. Entrée bi ngay xamee ni fii spectacle dina fi am, ndax olof moo ni cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ. Yaakaar naa ni mu dugg et gis nga nit ñi ñëpp a ngi enjoy. Donc yàlla na Yàlla yokk jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm, waaw.
Tey nan nga dundee ñëw toog taxaw ci biir scène bi?
Alhamdulilah, ah, alhamdulilah, parce que lii la ñuy ñaan Yàlla. Bu ñuy liggéey bëgg nañu màgg am confiance ki ngay liggéeyal. Donc ñu boyal ak sa mag ku tàmm lii nga gunge ko ci kaw scène bi. Donc vraiment lii c'est une fierté pour man et contentement la, mais vraiment alhamdulilah rabbil alamin, mais c'est extraordinaire, c'est extraordinaire.
Merci.
On est ensemble, on est ensemble, béggee.
Ñu ngi lay nuyu di kontaan di tase ak yow fii si Bercy.
Maa ngi leen di fay, di kontaan ci yéen, di leen ñaanal yàlla na Yàlla def jàmm.
Lan la lay def tey Youssou Ndour lépp lu mu xewle rek mu boole la si?
Waa, xanaa kontaan, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ndax ki la yëkkati ba Sénégal xam la, lu muy def boole la ca. War nga heure boo taxawee di ko sànni ñaan, di ko ñaanal Yàlla jàmmal ko, ndax bu amee jàmm nga am jàmm.
Retouru Bercy nan nga ko dundee? 4 ans amul woon, mbas mi et tout ça, tey nan nga dundee événement?
Non, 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 li sama baay bi waxoon léeg-léeg da ci baax, gars yi namm la, day tax xam nga ni blocage bi nammel bee ko waral, kon day baax gars yi namm la pour ñu xam neex na. Waaw, kontaan, jooy sax def naa ko. Waaw, parce que yombul mu wone ma nii ba Sénégal gis ma, te salle bi moo ma fi jëkk a indi. Booba laa gën a nekk xale, sama passeport mu def ci visa. Ba tey lu muy def fu ma mënti nekk mu ne allo ñëwal, ma ñëw mu yëkkati alalam jox ma. Dama koy ñaanal gudd fan ak wér, yal na ko Yàlla fay. Kontaan ci waa Futurs Médias ñëpp ak waa TFM, yal na leen Yàlla jàmmal. Merci beaucoup.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen delloo njukkal. Waa, ku dul may sa bopp loo am danga koy sant Yàlla, parce que duñ toogee ba suñu borom dogal aduna bi avion naawul, otoraay dawul, oto dawul, voilà, peut-être que bëggoon na am lu mu réglé moom suñu borom, mu indi natt bi, mbas bi, ñu dund ko en tant que jullit, en tant que nangu dogalu Yàlla. Ah, Covid bi nga ah non, kontaan rek, kontaan beeg, voilà, ñëw taawu suñu frère et ami mu Youssou Ndour. Donc ñun ñëw, acte de présence bi rek moo ci am solo, parce que c'est lui qui doit s'exprimer. Nañ ko bàyyi mu doxal, xëñ na mu xaj-xajal, mais bon, c'est un grand jour, donc on est là pour soutenir notre frère.
Maa ngi leen di nuyu waa GFM, di nuyu internetu GFM yëpp ñëpp ki ñuy seetaan. Waaw, déjà on remercie monsieur Youssou Ndour pour la confiance, on le remercie pour le partenariat avec Rafprod. Donc spectacle bi, vidéo bi ngeen gis au début, ñun ñoo ko produire. Après am na yeneen surprise encore yu ñëw yu ñu war a defaat yoo xam ne mënu ma si wax parce que jàllagul ba y aura des surprises.
Retour Grand Bal bi nan nga ko dundee?
Non, c'est magnifique. Xam nga rek mooy li may wax, c'est Youssou. Mënuñu wax leneen. On peut pas dire c'est magnifique, on peut rien dire, on peut dire que c'est Youssou. Te ku ne Youssou moom xam nañ bu wootee nan lay mel. Macha Allah, on est très content.
Donc nga nekk une femme de référence, nga dem représenter li nga xamante ni mooy Sénégal fële ci festival de Cannes.
Lan la la def, tes impressions?
Oui, donc man moom, c'est toujours un plaisir de représenter le Sénégal partout où je vais. Donc particulièrement au Festival de Cannes bi nga xamante ne c'est pratiquement le plus grand festival du cinéma mondial, te cinéma nekk suñu domaine, ñu nekk ci production audiovisuelle. C'est toujours un plaisir, une fierté de porter haut le drapeau sénégalais.
Donc en tant que femme tey nga nekk ci milieu audiovisuel bi, est-ce que yomb na?
Non, comme je dis toujours, hein, rien n'est facile te yombul torop aussi, parce que c'est un métier d'homme entre guillemets, comme on dit. Mais bon, c'est le moment que nous, les femmes, on montre que on peut prendre notre place en fait, et il faut qu'on la prenne, c'est le moment.
Festival Cannes nga sol vert jaune rouge, robe magnifique, extraordinaire, raffiné, ah ñëpp bëgg ko. Nan la demee? Yaa ko xalaat wala dañ la ko proposé?
Waa, robe bi moom dama ko xalaat parce que en fait man dama bëgg lu original en fait, te man dama yu si bëri ci samay modèle man maa koy créer. Donc j'ai eu l'idée de porter le drapeau mais autrement, ndax dañuy gis ñuy sol drapeau yi di supporter ay grand boubou, ay caaya, ay leneen ak leneen, mais en robe près du corps et robe de cérémonie musul am. Donc c'est ça qui m'a inspiré. Ma dem Khadim Kassé, may remercier, ma koy remercier bu baax, moo def création bi. Quand je lui ai dit, mu créé ko ba mu rafet, ma sol ko, mu nice, ñëpp bëgg ko. Ba merci GFM.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay di la siyaar, di nuyu internet yi nga xamante ni waa GFM Média ñëpp ñi ngi scotché di seetaan entretien bi. Waaw, ben ni ñu koy waxee rek, fierté comme tout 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 Sénégalais, fierté comme tout Africain, parce que comme li may wax, événement bi dafa dem ba nekkatul événement Youssou Ndour kese, mais événement Afrique la, pour ne pas dire Sénégal, événement bépp artiste sénégalais la. Donc ñun tey bu ñu amee occasion pour sama première fois ma ñëw assister Bercy, honneur bu ngand la pour man quoi. Waaw, comme d'habitude, ah tey comme li ñuy wax, le fait que tey disons grand Youssou woolu moom indi ma tey si événement bi, c'est un grand honneur. Satisfaction bu mag laa si am déjà. En attendant ñu xaar si kanam tuuti ñëw sur scène, essayer attente bi nga xamante ni ñu ngi koy am ci ñun, ñu yóbbu ko même à la hauteur. Voilà, merci beaucoup.
Maa ngi lay fay, Mame Fama. Nga ñëw foo miin retrouvailles noo koy dundee? Waaw, di ko dundee ak xol bu neex, di ko dundee ak fierté, fier d'être sénégalaise, fier tey ci fekke bis bu mel nii, ndax bis du tuuti, borom lay tolloo. Te yaakaar naa ne li xew fii tey, ah suba la nettali ba, ndax c'est du jamais vu. Moo tax bi ma yoree micro bi sànq di wax, damaa maam dama ne Youssou Ndour est en train de voler, il est dans les airs et il a atterri sur la scène. Kenn musul gis loolu ci àdduna. Tey képp kuy sénégalais wala ngay africain rek, sa xol sedd na. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Nit ñi jógee nañ fu nekk, 5 ans amul ndax mbas bi. Ban impression nga am bi nga duggee si biir salle?
Waaw, impression de fête, impression de célébration, parce que comme tu l'as si bien dit, toog nañu depuis 2017 Bercy amul, te Bercy dafa nekkoon rendez-vous boo xam ne àdduna koy xaar, waaye Yàlla ñëw ak ndogalam amul. Moo tax tey fii mel nii, nit ñi namoon génn, namoon célébrer, waaye ki leen di célébrer ku mu célébrer mu neex, ndax kooku Youssou Ndour mu nekk super étoile, yàgg a bégal Sénégal, traversé ay génération. Kon tey fii dafa war a neex, moo tax nit ñi génnaat, mu nekk retrouvaille diaspora bi, nit ñi jógee fu nekk ngir ñëw célébrer. Kon tey képp kuy sénégalais sa xol sedd na. Merci Pape Fama.
Kontaanaat rek en Fama, di kontaan jàkkaarloog yéen, di kontaan ci bés bi tey. Xam ngeen li ñu fi indi mooy Youssou Madjiguène Bercy, donc di kontaan ñëw fii et puis di nuyu ñëpp, voilà. Mais mbégte, mbégte bu bëri sax, parce que xam nga yàgg na ak Covid bi, mais xam nga tey moom gars yi wane nañ ne vraiment namoon nañu Youssou, puis namoon nañu soirée yi, ah concert yi, waaw. Mais pare bu neex, pare boo xamante ni xam nga retrouvaille la. Xam nga Bercy moom, bu ñu nee Bercy ñëppay daje, ñëppay jóge fu ne. Donc tey rek ñëwaat fi def dajewaat fii, xam nga mbégte la daal, mbégte pare ko kontaan, ndax xam nga Youssou moom bu xewlee moom ñëppay jóg, waaw. Waaw, kontaan kontaan rek, parce que gis nga bi ñuy woy Sweet Game, ñëpp ñëpp ko woyal Youssou, ah ñu woy beneen woy morceau Youssou bi, ñëpp di ko woyal. Donc plaisir la. Xam nga Bercy, li may wax rek, boo woyul sax ñëw daagu rek neex na.
Voilà, ndax retrouvaille la et puis fête la pour ñëpp. Voilà, xol yëpp ay neex.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay bu baax. Waaw, retour bi mooy li ma wax rek, xanaa ñuy kontaan gannaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Sant nañ suñu ñaari wayjur, di gën a sant nag ki nga xam ne à chaque fois moom moo ñu fiy indi ba tax ñu mën a bégal melomaan yi, bégal fans yi, diaspora bi, àdduna bi yëpp, mu Youssou Madjiguène. Loolu rëy na ci man, mooy li may wax rek, parce que Youssou moo ma jëlee Guinée, ma ñëw Sénégal, ni amaana kon heure bi du fa demee noonu, du dëgg. Waaye bi ma ñëwee ba léegi aussi ci loxoom moo ma njëkk indi tey Paris bii, ba tax man tey mun naa ne Europe bi yëpp mu mun fee teg tànk, c'est grâce à Youssou Ndour. Ndax it ñëw fekk ma Guinée, jëlee ma fa, na ma ñëwal Sénégal, gëm sama talent, lu muy def boole ma ci, lu muy def ma participer ci, dafa neex si man, rëy na si man trop. Ba fan si mën ma découvrir ba tey Titiye am Titiye bi, ba bu may demee sax ñu naan Titiye moom Bercy, rëy na si man. Kontaan, dama kontaan, kontaan naa trop, merci.